Bi coow li amee, dañoo gis que ne patriote daal ab vaste mouvement de désabonnement la ñu amal ci yenn ci ay page. Bokk na ci ki nga xam ne moo di page yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais également soxnaam boobule. Mu mel ni ab mbir la boo xam ne ñu bëri xaaruñu ko woon. Mu mel ni que également gars yi wan nañ seen doole ci page li nga xam ne moo di première dame, ginnaaw ab désabonnement bu am solo boo xam ne amal nañu ko fa.
Bamba, loolu dalaa bett yow.
Oui.
Man de bettu ma, xam nga.
Bettu la.
Non, bettu ma. Xam nga lu tax? Bi ma gisee Sénégalais yu bëree bëri, parce que fii doon yi patriote, est-ce que xam nga am na ñoo xamante ni duñu ay patriote, mais instant yi dañoo mere le président Bassirou Diomaye. Da nga koy gis sax à travers seen ay commentaires, da nga koy gis à travers textes yi ñuy partagé sur les réseaux. Da ngay gis sax ñoo xamante ni APR la ñu nekkoon wala di leen soutenir. Gis nga ku ci mel ni ñoom Adama Gaye ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñu ni d'accord nu ci doxalinu kii di le président Bassirou Diomaye Faye ci l'affaire Diomaye coalition. Et que loolu dalay wan ni sénégalais ñun ci ay valeurs nag la ñuy àndee, quoi que l'on puisse dire. On peut avoir des désaccords internes, ñun ñëpp mën nañ bañ a bokk fi ñuy xoolee, mais Bamba, quand il s'agit de valeurs et de principes, la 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 ñun ñëpp ñoo ca bokk la ñuy gëm. Moo tax ñi nga gis ñu bëree bëri ñaawlu bu baax doxalinam. Bi nu ñaawlee yamuñu sax, dañu bëggoon jox benn leçon. Ça veut dire ñu bëri dañu bëggoon exprimer wu à travers seen ay désabonnement. Avant ñuy désabonné, lan lañ doon wax? Dan ni waaw, dañuy dafa am ñu nekk ci page président di ko saaga, te alors que musul nekk ay saaga. Li ma fa gis mooy ay sénégalais yu d'accordul ci doxalinam et que ñi ngi dem ca plateforme am di ko fa wax. Mais attends, le page du président de la République, Bamba, c'est pour les Sénégalais, non? Mais président Bassirou Diomaye ñi depuis lan attaque lu topp Sénégalais yi di dem ci page am di fa bind, musuñoo wax ni lan moo tax ñu bindee nii. Léegi lan moo changé? Lan moo changé ba war a tax tey sénégalais yi doon bind di rafetlu doxalinam, di ko tàcc, ñoo fa dem di ŋàññi doxalinam? Avant de dire yéen ñooñu nekk naan ñiy désabonné wo ñiy saaga le président de la République yu kenn xamul, mais balaa ngeen di wax ñiy saaga, balaa ngeen naan te sax amu fa, mais balaa ngeen di wax loolu wala bu fa amee néew na, ndax ñun ñëpp doon nañ xool surtout jamono jooju. Bamba, balaa ngay dem naan le président Bassirou dañ koy saaga, balaa ngay dem naan le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ koy ay wax yu ñàkk teggin, waa léegi remontel ca kaw attaque lu topp le président Bassirou Diomaye, ñan ñoo ko doon tàccu naan ko nii? Ñan ñoo doon approuvé ay sorteem? Ñan ñoo ko doon gunge ci page am? Ñi ko doon gunge ñoo nekkoon di ko wax la leen métti. Pourtant jamono yooyu da leen doon déglu di muñ, da leen doon déglu, gis ñu koy applaudir. Léegi bu ñu jamono doxee ba ñooñu dellu ca page ba di ko wax la leen metti, mais est-ce que waru ko woon déglu? Au contraire, dafa waroon gën a ubbi ay noppam sax ci critique yi nga xamante ni moom la sénégalais yi di def, parce que un leader doit savoir écouter yi nga xam ne ñoo di askanam. Sur de surcroît bu dee yow nee nga sa ay frères patriotes la, bi patriotes yi ak yenn sénégalais yi commencé dégg mbirum saaga mu soof leen, ñu ne nan dem désabonné. Léegi buñ ñu gisatul ci page ba, ndax dinañ wax ne ñun ñoo fa nekk di saaga? Buñ ñu gisatul ca page bi, est-ce que dinañ fa nekk di wax naan waroon ngeen waxee nii ou pas? Ca désabonnement bi itam, Bamba, am na leneen lu nekk ci ginnaaw. C'est une manière de dire au président de la République que le peuple n'est pas content du tout. C'est une manière de rappeler au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye relation yi nga xam ni moo ko lié ak le premier ministre am. C'est une manière aussi de lui rappeler à l'ordre. Malheureusement, bu dee président de la République ak ñi mu àndal, ils n'ont pas compris wala mënu liire wun situation bi noonu, il se trompe lourdement. Kon moom bu yeboo ñu gën a jaaxleeti, parce que ña doon wax nga leen di dégg, bu nu waxee déglu loo leen, mooy problème am na. Bu fekkee ni yow sénégalais yi doon ñëw di abonné wu ci yow, di la kontaane, bégal la, loo def ñu rafetlu ko, soo nee Jamo Keita, ñee di la mokkee, ñoom ñu génn di la défendre. Boo demee dox ci tapis rouge bi, ñee di la mokkee na ngay doxee, ñoom ñu génn soutenir la. Léegi tey bu nu demee nag ba jamono dox ba ña la doon mokkee ñoo lay applaudir, yow ña la doon applaudir naa la attention. Mënoon nañ tegaat léegi nii page le président de la République, lan nga fay gis? Ay alerte, ay avertissement, ay sénégalais yu naan ko: monsieur le président, fi nga jëm du yoon ba, monsieur le président, delluwaatal ginnaaw, monsieur le président, sóoraale. Man de yii laa fa gis, yii xeetu texte. Léegi pourquoi vouloir coûte que coûte diaboliser waat pastefiens yi? Waaw, parce que nag ci réew mi, parti Pastef mooy parti bi nga xamante ni amul bàjjan, Bamba. C'est le constat que j'ai fait. Lu am rek, lu ñaaw bu naree am, danaan waa Pastef ñoo ko def, ñoom ñooy saagakat yi, ñoom ñooy waxkat yu ñaaw yi, ñoom ñooy bind yu ñaaw, ñoom ñooy attaqué.
Mais yéen, le président Bassirou, ba nii may wax ak yow, 14h29, fan la bokk? Du Pastef? N'est-il pas militant de Pastef? Ousmane Sonko n'est-il pas son leader? Yow wala mu nekk chef de filam wala chef de patriote am, chef am? Waaw, moom la. Léegi tey patriote yooyu bu nu demee di ŋàññi doxalinu seen frère, ana lan mooy si seen yoon? Ñoo fa nekkoon di ko applaudir ci, ñoo fa nekkoon di ko soutenir. Jàpp na ni moom ñoom projet bi gauche la jaar, sunu président di jaar droite. Waaye léegi amuñu droit ni ko monsieur le président, yaa ngi jaar droite te ñun ñu ngi gauche? Ndax damay laajte ndax amuñu si droit? Bi xëdd voté jotee, ñan ñoo xëdd ji woon voté, Bamba? Ñii tey ñuy diaboliser, bi xëdd voté jotee, ñoom ñoo xëdd seeni kër dem voté ji, te yemuñu fa, toog di xaar ba résultat ya jeex, di surveiller biir bureau de vote yi. Bamba, ñii nii ŋàññi tey, bi bu levée de fonds jotee, kan mooy yëkkati xaalisam joxe? Ñii nuy ŋàññi tey, bu mobilisation jotee, kan moo koy def? Waaye jeex na, ñooñu la rek, sénégalais yi la rek, ñoom ñi ko fal, ñoom ñooy wax ak moom. Concernant nag suñu première dame, madame Absa Faye, soit madame Absa mi ngi nekk di subir benn lynchage médiatique boo xamante ni bu dara justifié wul, wala soit itam mbirum bu jarax na ci mbir mi. Bamba, je te dis benn affaire bu ma commencé constater. Xam nga bi ñu gàmmu Tiwaawan jotee, xam nga madame Absa Faye kañ la nit ñi commencé di désabonné ci moom? Bi président demee Angola. Dem leen ci page am, désabonnement mi ngi am bi président de la République demee Angola. Sénégalais yi gis ay t-shirt yu nu bind président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, si la ñu bëri doog di dem désabonné. Kenn désabonné wul ci moom bi coow lu bëree de. Bi barki Dembo Ndiaye la, bi président demee Angola, si la sénégalais yi dem désabonné ci moom. Ñu ni parce que lan lañ koy reproché? T-shirt yi lan wax ni moom la, dañ ni moom moo nekk ci ginnaaw, moom moo defar campagne yi, t-shirt yi, loolu la. Léegi lu tax ñu tudd madame Absa Faye, tudd t-shirt? Ñun ñëpp fii fàttaliku nan gàmmu Tiwaawan li xew. Bamba, gàmmu Tiwaawan gisuñu fi madame Absa ay t-shirt madame Absa Faye, waxal ay sachet yoo xamante ni madame Absa Faye la. Loolu c'était inédit dans l'histoire de Pastef. Waaye yéen Pastef, yéen nan ngeen ñu waxee sénégalais nii waaw ay joxe t-shirt rek, ay t-shirt yu ne def ay tur comme madame après Marème Faye Sall ak ay sër yooyu? Yéen a doon wax naan loolu bokkul ci politique, yéen a doon wax naan loolu bokkul, looloy rupture. Waaye léegi yéen Pastef ngeen jaay ñu loolu. Ñun ñu xëy gis madame Absa Faye bokku ci yéen, ndax première dame la, ñu gis ko mu def t-shirt, gis ko même mu yor ay sachet yoo xamante ni ay sachet la yu def ay kanamam. Waaw Bamba, duñ taxaw posé wu la question à savoir ñii moom projet bi fan la ñu jëmee? Ndax ñoom ñi ngi wax, ñi ngi weddi seen bopp, c'était contradictoire. Ñi nga gis ñu commencé di wax ni lii du Pastef, ay kii la, madame Absa Faye la, moom moo warul woon def noonu, ñun suñu yoon nekku si. Même nga gis même ñu nekk Tiwaawan bokk Pastef doon ko ŋàññi ni ñoom du ñoom, rafetlu wuñ ko. Bamba, ngay dégg ay groupe WhatsApp. Man boog gisaguma groupe WhatsApp madame Absa Faye, mais man gis naa groupe WhatsApp madame Marie Khone. Waaw.
Groupe WhatsApp.
Groupe WhatsApp madame Marie Khone Faye mii, groupe WhatsApp ay nit di ci dugg ñuy wax. Moo tax ma ni la soit Absa ñi ngi koy wujjeel, maanaam ay nit, parce que moom madame Absa, ay nit ñi ngi nekk ci réseau yi di ko diaboliser, parce que xeexu wujj mi ngi ci biir. Nañ def nànk itam ci mbirum Absa. Mën na bañ a nekk sax ni niñ koy dafa xumb rek, niñ koy ji ñëpp du moom, mën na nekk, mais il faut ñu gën a def nànk daal, parce que man maa ngi wër boobu ba léegi groupe WhatsApp, gis naa groupe WhatsApp madame Marie Khone Faye, première dame du Sénégal, ay groupe de souteneurs ñi ngi may dégg, ay groupe de souteneurs.
Ñu koy jàppale.
Pour madame Kee Marie Khone. Gisaguma te boobu ba léegi ma ñoom xam nañu sax ñun ñu ngi dugg ci tunnel yi depuis un moment. Gisaguma benn groupe bu ni kii ab saako moom. Réseaux sociaux yi itam, lu ma comprendre, wujjee ngi ci. Dafa am ñoo xamante ni dañuy dugal photo Marie, madame Marie Khone, tagg ko, bàq ka, rafetal ko, dem jël madame Absa, même nit ki la, ñaawalu ko, ni ko jéem koo diaboliser sax ak ñi nga xamante ni moom mooy sénégalais. De ce fait, da ngay tu te poses la question à savoir kan ci ñoom ñaar ñii moo nekk di jaxase carte yi. Man je suis convaincue ci benn mbir, que ni lépp loo xamante ni madame Absa Faye mi ngi koy def neex na boroom këram. Xam nga ñu fii boo nekkee ñaareel doog di ñëw, y a des choses yoo xam ne réalité ci suñu réew. Bamba, Absa boroom këram jox na ko bopp, Dégg nga, Absa borom këram jox na ko bopp. Maintenant nag, est-ce que réellement lii ñuy jiñ Absa moom la? Xamuñu. Li ñuy gis mooy complicité bi ñu am ni ñuy ondee. Après ñu gis itam acte yi mu def. Absa, c'est vrai, moom moo fi dem gàmmu Tiwaawan, mu sol fi t-shirt Absa, ñu solal ko bokk ay t-shirt yoo xam ni madame Absa Faye lañ ca def ay sachet. Ñu gis, man gis parallèlement groupe WhatsApp boo xamante ni madame Marie Khone lañ ko defal ay souteneur, groupe souteneur. Maintenant nag, yooyu c'est des choses yoo xamante ni Pastef ñoo ko doon kaas, ñoo ko doon kaas. Bamba, munoo démb ngay kaas benn implication wu madame première dame, tey nga ñëw tamit ngay defaat la même chose. On lan lañ doon wax bu njëkk? Ay fondation. Est-ce que fondation war naa am wala warul am? Lan lañ doon wax bi fi madame Absa bëggee woon fondation? La ñu wax ñu ni non, fondation première dame warul am. Tag la ñu jëf, gis madame Marie Khone dem Njagañaaw yóbbu ji ay lekk ak yu kenn xam. Ñu ni est-ce que ñi nekkuñu di jéem a def ji forme fondation? Ñu gis madame Absa Faye dem ay pouponnière foofu lay ca Mbour. Bamba, je le dis ici, je le répète et le réitère, man musuma gëm njëriñu fondation première dame yi. Gis nga madame Elisabeth ba muy dem, danoo dissoudre parti. Madame Vivi danoo dissoudre fondation wam. Madame Viviane bi muy dem, danoo dissoudre fondation wam. Léegi madame Marième Faye bi mu ñëwee itam di dem, danoo dissoudre fondation wam. Mais fondation yi, xaalis boobu noonu ñuy jël, Bamba, kan moo leen di financer? Mais Pastef loolu la mosoon kaas. Xanaa xamoo ne Pastef ñoo nu yóbbu woon ñun ci naan wax nañ ñii kat war nañ wax dëgg, parce que Ousmane Sonko dafa mës a wax ni fondation yu bëree bëri ay blanchiment de capitaux la. Moo ko wax, moom moo mës a taxaw wax ni il faut ñu gérer carrément lépp luy ay fondation et statut première dame. Merci beaucoup Bamba. Statut première dame amul nu ko Pastef waxeewul woon, amul nu ko kaasewul woon. Est-ce que ñu nekkuñu actuellement di subiraat lañ la waa Pastef doon kaas démb? Est-ce que nekkuñu di ko subir? Moo tax man, pour man, gis nga solution première dame yi lan la? Bamba, ministre de la famille dafay am ak solidarité. Soxlawul première dame buy def ay aide, parce que xaalis boobu dañoo bëgg a xam fan lay jóge, ci yan condition lay egsee si ñoom, ñan ñooy financer, financement yooyu fan la jëm. Yàgg nga fee dégg ay mbir yu ñuy wax ci ay fondation. Maintenant, comme am nañ ministère boo xamante ni famille la ak solidarité, pourquoi vouloir créer ay fondation pour aider? Solidarité kay xanaa moom moo war a aider, waaw wala déet? Ñu amaat yeneen ministères yoo xamante ni yu pour yooyu la. Il faut que déjà que suñu première dame yi di génne seen loxo ci doxalinu nguur gi, ñu bañ leen sax tudd ci yu ni mel. Mën nañ, ils peuvent par maanaam ils peuvent aider leur mari, elles peuvent accompagner leur mari ak première dame bu mu ci mënti doon, mais ñu xam fi ni yem ñoom li ci li nga xamante ni moom moo di ci accompagnement bi, ñu bañ di fës ba nga xam ne lu ñëw dañ leen ciy tudd, lu ñëw ñu tudd leen ci, di leen koy jiñ. Surtout madame Absa, peut-être ñu ngi koy jiñ loo xam ne amaana sax du moom, kenn xamul. Mais li ci mënti nekk ba pour le moment mooy daal gis nañ implication wam, gis nañ ni ñu jàppee ni taxawaay bi nga xamante ni première dame. Te nag ce n'est pas, gis nga Macky Sall, livre am bii nii, l'Afrique au cœur, mais dafa jël temps wam ci avant préface remercier bu baax Marième Faye. Nee na ko mes combats sont tes combats. Jël nga samay combats yëpp, mais siennes def ko les miennes.
Mooy jabaram bi.
Waaw, pour te dire rek, xam nga implication boobu, Bamba, tu peux soutenir Tu peux soutenir ton mari, Mais te limiter à ça.
mbëggeel la ndax. Foofu mbëggeel la.
Sa yoon bul jéem a dugg sax ci mbirum état.